Ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi nag, bu ngeen ñu gisee fii ñu nekk, ngeen gis décor bi, ngeen xam ne ñu ngi parking Albourakh. Ah, bu ñu ñëwee Albourakh nag, dañuy jubali directement ci li nga xam ne mooy fi ñu jëm dimanche le 12 incha Allah, muy diggante ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine, di làmb ju mag jooju nga xam ne Albourakh Events moo ko tëgg, Baye Ndiaye nekk ca bopp ba. Ki ñu toogal nag mën nañ ne mooy lépp, ndax ku wax Masata Ale wax ne mooy Baye Ale ci kër gi, ndax mooy mag, moom la ñu jox lépp. Mu nekk nit ku baax, ku taxawu njaboot gi, ku uuf njaboot gi. Yàlla na Yàlla saxal loolu. Moom la ñu bëgg a seqal waxtaan rek lu jëm ci làmb ji fii ak dimanche. Xam naa loolu dana leen neex internet yi, mais ñu jox ko mu nuyu leen, ñu dugg ci waxtaan wi. Grand, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci mbokk yi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk internet yi seetaan yëpp, di ñaan Yàlla li ñuy def ñoom fi ñu toog di ko seetaan, Yàlla na leen Yàlla fekk ci jàmm. Yàlla sotti réew mi ci jàmm. Di ñaan Yàlla bis bi ñu jubal, Yàlla nañ ci dugg ci baat bisimilahi rahmaani rahim, gën ci baati alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin amiin. Ni nu ko waxee, Yàlla na ko Yàlla def. Ñaan yooyu am na solo. Ñu jëm dimanche incha Allah ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, muy combat bu mag. Ah, dégg nañ barki démb Tapha Tine bi mu defee open press li mu wax. Démb jóge nañ ci Eumeu Sène, dégg nañ lu nu wax. Kon ñaari mbër yi moom xam nañ ne danoo namante, lamb ci seen lamb la. Albourakh Events lan la ci programme la ana amateurs yi ñëw ci lamb ji ak supporters yi?
Waaw, Albourakh li mu ciy njëkk a programmé amateurs yi mooy ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Fu mu amul dara du fa am.
Dëgg la.
Ñu ñaan Yàlla bis bi ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di xamal nit ñi nag surprise yu rëy dina am ci làmb bi. Mooy bu dee décoration, bu dee animation, bu dee lu wàllu jëm ci wàllu folklore, jëm ci mbirum làmb, lu waay bëgg a gis rek ci taarixu làmb rek, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee le 12 di nga ko gis.
Loolu dinañ ko mën a gëm, ndax jaay làmb ji moo taxoon ñu dem ba Gambie. Ngeen choisiroon Gambie, ñu ñëw. Mais dimanche des ci ku mel ni Tapha Tine, ah, ku mel ni Eumeu Sène, dina laaj force de sécurité bu am solo ci biir stade bi, ndax Eumeu jege na Pikine, Pikine la dëkk. Tapha Tine muy ñëw di ko fekk si, kon laaj na dalal xeru amateur yi. Ban dispositif ngeen jël pour seen xel mën a dal pour seetaan ci làmb?
Mais ku xool làmb dimanche bi rek xam ne sa xel wala war na dal, ndax Baye Ndiaye ma nga ca woon, loxo ma ngi ci. Te xam na li bis bi laaj.
Waaw waaw
Loolu moom jarul sax wax. Te xam ne sécurité bi li ci war lépp Baye dina ko def, ci kàttanu Yàlla ak yonent.
Nga tudd ko, dimanche bi ñu génn mu nekkoon làmb ju mag diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Ñu ngi félicité Modou Lo, di ko ñaanal victoire bi, di encouragé Ama mu defaru jiwaat. Làmb jooju, en tant que amateuru làmb, grand, ñu yàgg la gis nga nekk ci ginnaaw Aziz ak Baye, nga xam làmb macha Allah, boo nu ko doon jàngatal, lan nga ñuy wax?
Waaw, làmb jooju làmb ju ne xam nga Sénégal dafa neexut a waxee. Da ngay def sa analyse. Wala nga def sa benn Jàngat.
jàngat.
Nit ñi gise ko neneen. Wax la loo xam ni du la neex wala du neex sa njaboot. Moo tax daal su ma sañoon nañ bàyyi loolu du ma ci du ma ci bëgg a wax.
Comme Comme jàll na waxtaan ci làmb rek, ku ne xam na ne Ama Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Jàll na mais Sénégal dafa naqaree nekkee. Sénégal dafa naqaree waxee.
Dëgg la ndeysaan.
Dafa naqaree waxee.
Dëgg la.
Mais làmb ji, ku xam làmb, xam li sport laaj, di nga xam ne am na lu ñëwul, am na lu manqué ci benn côté mbër mi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais Sénégal dafa neex te waxee.
Dëgg la.
Te man vraiment bugguma nit ñi di ma wax yenn yi daal, xam nga.
Dëgg la, dëgg la.
Wala ñu koy teg ci suma njaboot. Moo tax am na loo xam ne du ma ci mën a wax. Waaw.
Kon du ñu dugg ci biir détail, mais en tant que sa rakk wala sa doom sax Ama, mu am défaite, coow li bari na, mais am na làmb yu nekk ci kanamam, carrière am mi ngi ci kanamam. Tey en tant que frère, boo ko doon conseil, nan la war a taxawewaat pour ay prochaine làmb?
Man daal bu ma ko doon conseillé, lu ma koy conseillé mooy nga defar waat, nga xam ni bëre moog daanu ñoo ànd. Da ngay bëre daan, wala ñu daan la, wala ñu match nul. Te am na loo xam ne moo lay def mbër, moo lay def champion. Di nga ci am ay jàngat yu bari. Na defaruwaat, nga xam ne xale la, day door a dugg rek ci làmb.
Mën naa wax ni mu ngi doo dugg ci làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Na defaruwaat, entraîné wu. Bu fekkee am na lu muy yëg ci yaramam, mu dem saytu ci loolu.
Waaw, surtout.
Xool lan la. Bu fekkee entourage am gis na ci loo xam ne daqari na ko, mu toog waxtaane ko ak ñoom. Ñu defaruwaat te mu xam mu wax ñamu daan waxal ak ñamu daan fréquentel, te xam ni làmb moo demee noonu. Man daal dama koy ñaan na defaru jiwaat rek, te xam ne ñàkkul dara ci làmb. Waaw, ñàkkul dara ci làmb.
Modou Lo ngeen xam ko ndax bëri ngeen ñaari yoon am ci kawam ndam. Su ma waxee loolu Balla Gaye tax may wax. Mais dafa mel ni ci lancé bu mu nekk moom baax na.
Waaw, xam nga Modou Lo, dama ko fi mus a wax. Leen day mbër moo xam ni da doon gasub teen, da doon gasantu ba far gasub teen.
Loolu de wax bu xóot la moom.
Waaw, xam nga nit léeg-léeg di nga gasantu ba far gasub teen.
waaw waaw Dëgg la.
Modou Lo bi muy dugg ci làmb kenn yaakaar woon dina agsi fii.
Dëgg la.
Mais boo gasantoo ba gasub teen da ngay xam na nga cay naane. Te Modou Lo xam na lim ciy naane. Moo tax bëreeg moom ci làmb du yomb. Ndax li war ci làmb lépp dina ko def.
Da koy def, waaw.
Modou Lo du préparé, day pare.
Dëgg la.
Modou foog fekk pare na.
Dëgg la.
Soo ko yeewoon tey sax ni ko bu subaa nga bëre ji, pare na pour bëre. Moo tax bëreeg moom dafa yombul.
Yomb, dëgg la.
Waaw, te da di mbër moo xam ne tëlewul bëre.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Am na gannaaw. Mat na, tolul ni mbër yi. Waaye xarañ gaa nga fa. Te Modou moom jarul conseil.
Jarul conseil. Kon Kon yow wàllu mystique bi xanaa bu bi ñu gisut la ñuy wax, mais bàyyiwu ko moom.
Jarul conseil.
Am na nit ñi peut-être ñi wax ñoo xamul.
Moom mën na wax ni moom bana ko. Mais dafa ami mbokk. Nit mën ngaa bañ a ba dara, mais say mbokk mën nañ ko bañ a ba. Te am nay soppe, am nay bëgg, am nay entourage. Moom mën na bañ a dem, mais ay nitam mën nañ ko demal. Moom nag am na droit bu neexee ni ko lii duma ko def. Waaye ñee tamit am na loo xam ne def nañ ko loo xam ne kenn xamu ko.
Te làmb loolu daf cee bokk.
Te làmb loolu da cee bokk.
Waaw, da cee bokk, waaw.
Làmb li nëbbu moo ëpp li feeñ.
Waaw, surtout.
Waaw.
Bu ñu bañuloo tëj, mais dimanche la ñu jëm, le 12 ans. Mais gis nañ combat bu neex boo xam ne amateurs yi ñu ngi ko doon xaar ak supporters yi. Mu war a doxoon ci diggante Boucher Ketchup ak Wulli. Combat bi am na coow. Carrément du am. C'est parce que gis nañ Boucher dem na Amérique te dimanche la ñu war a bëri. Lu waral yooyu?
Moom daal li ma ciy wax moom daal, dégg naa coow li. Mais àdduna lépp looy defar nañ ci ànd ak ngor. Àdduna lépp looy def nañ ci ànd ak ngor. Ndax alalu àdduna du dara, fii lañ koy bàyyi. Ngor daal dafa am solo. Te Boucher lu tax bëriwul man jaaxal na ma. Ndax bu dee avance jox nañ ko ko. La war ca moom lépp def nañ ko. Kon bu toogee ni ba ni bëriwuma dina ma jaaxal. Loolu nag boo leen laajee promoteur bi xëy na moom dina ci gën a mën a sori. Waaye daal li ma mën a xam ci àdduna daal mooy nit da ngay gore. Waaw, ak ku mu mën a doon. Néew ma nag Wulli gorewul, néew ma nag Ketchup gorewul. Waaye àdduna boo ci nekkee daal da ngay jiital ngor. Waaw, da ngay jiital ngor ci sa àdduna.
Mais internautes yi mënuñu xam lu xew ci diggante bi ba mu tukki fi Amérique tam waroon a bëre dimanche. Te barki démb rek ñu gis ko Sénégal.
Waaw, loolu xam Waaw, loolu xam nga promoteur moom moo leen ci mën a détaillé lu bari. Xëy na moom ñàkkul lum ci xam. Moom mi nga xam ne moo toogoon signé mbërëm, wax ak ñoom, wax ak ay ménageur am. Su lu mel ni amee, moom moo ci gën a war a mën a prononcé wu. Waaw.
Kon plainte bi ñuy dégg ci diggam ak promoteur bi am na wala mën nañ ci teg dara?
Man de Loolu yaa ma ko wax. Waaw, man du lu ma yëgagum.
Ah waaw, yow de loo ci yëgul moom mën nañ ne.
Man ma du lu ma yëgagul te man lu ma xamul bëgguma ci sori.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Mais ñu kontaan grand. Bëggoon nañ waxtaan bi gën a yaatu, mais grand bi lim naan dafa fatt fépp. Bari na foo xam ne bëggul ku ci dugg. Mais nag li jaaxal nit ñi, même pas 5 jours de combat moom mu yàq loolu moom ah.
Man daal Li may wax daal mooy di ñaanal sama njaboot.
Bëggoon nañ cee wax internet yi lu gën a leer. Waaw kay, amiin.
Di leen ñaanal Yàlla. Di ñaan Yàlla seen baay Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Te xare ko àjjana firdawsi.
Amiin.
Njaboot jëm fi bàyyi Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Amiin.
Di ñaanal Abdou Aziz. Di ñaanal Baye Ndiaye bisam bii. Yàlla na ci am lu kawe njortam.
Amiin, amiin.
Ndax Baye xale bu yaru la.
Dëgg la.
Xale bu mën a joxe cër la. Moo tax dara jomb ko.
Man Yàlla suturaal na ma ba damaa am rakk yoo xam ni ñun ñëpp dañ maa jox cër. Te loolu yombul. Yor million ñu mën laa yilif yombul ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Te xale yi, cër bañ joxoon seen baay, jox nañ ma cër bu ko raw.
Ndeysaan.
Kon dama leen di ñaanal Yàlla. Yal na leen Yàlla defal sutura.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na leen Yàlla darajal. Baay bisam bii mook sama rakk yëpp, ay ñoom Babacar ak ñoom Khalil ak ñu fi nekkul ak ñoom Sora ak ñoom Baye Abdou, ñoom Babacar, ñoom Ahmed Ndiaye, ku lim sax di nga juum. Waaye maa ngi ñaanal famille bi yëpp. Yal na leen Yàlla defal sutura. Baay yal na ko Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla taxawu ko ci bisam bii. Lu mu ci bëgg rek yal na am lu ko kawe ci njortam. Ndax bu dee joxe cër rek mooy tax nit am lu baax, dina ko am.
Ndeysaan. Ci loolu moo ñuy dugal sax sa digg ak Aziz bala ñoo tëj, ndax gis naan bu xew-xew amee ak lu mën a xew day effacé wu ne Massata mooy kilifa gi, moom la ñu jox lépp.
Aziz moom nii la musa mel sama diggante ak moom. Aziz mënu ma wax ci moom sax, ndax nit booy wax ci moom lu bay day nuru cat.
Dëgg la.
Aziz xam nga lu ma koy ñaanal? Gudd fan, wér ak sutura.
Amiin waay, amiin.
Te Yàlla dina ko defal. Ndax Aziz fonk na ay waajuram. Baayam gërëm na ko de.
Ndeysaan, ndeysaan.
Aziz, baayam gërëm na ko. Ay magam gërëm nañ ko. Ay ndayam gërëm nañ ko. Diine gërëm na ko.
Waaw, waaw.
Aziz nit ku baax la. Nit ku tabe la. Nit ku laabir la. Mënuma sax wax ci moom. Waaw, Aziz mooy nit koo xam moom moo mën a, moom mën na maa yendal fenn.
Ndeysaan. Waaw, gis na
Ma toog fa, yend fa, fanaan fa ngir moom.
Ndeysaan.
Ndax fi ma teg.
Macha Allah.
Waaw, man samay rak ñëpp ku ne mën nga maa yendal fenn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Samay rak ku ne mën nga maa yendal fenn. Ndax niñ ma def.
Ndeysaan.
Moo tax damay ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ Yàlla suturaal.
Amiin, amiin.
Yàlla nañ Yàlla musal ci seytaane.
Amiin, amiin.
Yàlla nañ Yàlla musal ci pexey noonu.
Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla nag le 12.
Le 12, waaw.
Ñu dugg ci jàmm. Mu jeex ci jàmm. Que le meilleur gagne.
Dig ngeen supporter ay surprise.
Waaw, incha Allah.
Albourakh Events.
Bu soobee Yàlla.
Ayca mbokk yi, am nañ mbégte ak kontaante doon jàkkaarloo waan ak yéen, doon jàkkaarloo waat ak yéen, ni nu ko waxee grand Massata moom tam ñu koy ñaanal taxawaay bi yàgg ci kanamu njaboot gi. Li ko bàyyi aale bàyyee, Yàlla na gën a woyof, Yàlla na yan bi woyof.
Allahumma amiin.
Barke Serigne Touba.
Allahumma amiin.
Ndax nit ku baax la, mag mu am yar la. Li gën a jafe ci àdduna mooy mag mu yaru, te loolu gis nañ ko ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na yan bi gën a woyof.
Amiin, amiin.
Mbokk yi, ba tey ñu leen di toppal promotion combat le 12 rek, ak Albourakh Events. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.